Ngeen ne ku si nekk fa nga taxaw, fa nga teg sa tànk, nangoo ko dellu. Ay kër yu ñu sa rek caxat caxatee, ay gaal yu ñu ca lakk, ay mbaal yu nga xam ne noonee la ñu ko lakkee sa tefesu Kayaar. Bëri na ci ay ndaw yu nga xam teg nañu leen loxo ci brigade de recherche bu gendarmerie bu Thiès. La ko waral nag du lenn lu dul wala sax xeex boobee tax nañu ne sax am nañu kenn ku nga xam ne ñàkk na si bakkanam, te la ko waral moo di ñu jëfandikoo mbaal mi ñuy woowee monofilament, dañu koy tere. Nappkat yu Tëngéej nag ñu ngay woote ànd seex waa CAPS, coalition des acteurs de la pêche féete sa Mbuur. Nee nañu nag ngalawaay seen naataango yi nekk sa Kayaar, Mboro, Guet Ndar ñu àndaa xub dal, ndax nag lu dul jàmm-jàmm ko gën. D'ailleurs démb rek si ndajam conseil des ministres ba, njiitu réew président Macky Sall mu ngay xam ne kon nañu jël matukaay yëpp ngir nag mën a woote ndajam conseil présidentiel bi ñu jagleel napp mi. Tàggat yaram, daañu waxtaane wàllu basketball ak nag ancien basketteur ak basketteuse yi nga xam ne ñu ngay ñaawlu doxalinu Babacar Ndiaye, maître Babacar Ndiaye ba nga xam ne moo jiitoon fédération ba nga xam ne moom it na mën a sampaat nëndëm ngir mën a jiite li nga xam ne moom mooy fédération ba. Daan jeexale bi la jotaay xibaar li yéene kaay xëy fësal ak Mantulaay Cëbb Ndooy Asma.
Voici Trafic News.
Allo Papale.
Allo Asma.
Waaw Papale, foo nekk? Lan la xibaaru tali bi joxe tey?
Voilà, merci beaucoup Asma. Jàppal ne sur l'autoroute, pour ceux qui veulent passer par là-bas, foofu la watu yàqu leen lool, car c'est un point de ralliement de plusieurs véhicules. Bokk na si ñi nga xam ne ni ñoo bay ko du côté de Patte d'Oie, sortie péage bi et d'autres provenance du côté Cambérène. Tax na ça circule très lentement si ak boobule. Bu dee nag rond point Stade Maris, foofu moom donc la circulation est moins dense. Seulement ñi nga xam ne ni ñoo bay ko du côté Cité des Eaux en partance vers le service technique, jaare ko ci rond point foofu la moo xaw a yéex tuuti. Bu ngeen dépassé service technique, mën ngeen tàllal rek daal di wéy seen circulation tranquille vers l'ambulance di Kappa, aucune difficulté à signaler. Bu dee nag sur le côté opposé, maanaam ñi nga xam ne ni ñoo bay ko sur les deux voies Cité des Eaux en partance vers Castor, jaare ko ci intersection bi jàpp Sodida, foofu la aussi yéex na pour ngeen circuler tranquille. Faaw rek ngeen mayante ndax da ngeen croiser d'autres véhicules sortant du côté marché Castor. Tax na la patience s'impose ci acte boobu la, mais une fois wante nag bu ngeen ko dépassé, mën ngeen tàllal rek daal di ràllee directement intersection bu Castor. Foofu la aussi la patience ne va pas durer, Asma.
C'était Trafic News.
Jërëjëf Papa Alé. Kon nag ñu dooree xibaar yi ci ponk gi njëkk, Mambay.
Mu nga ponk bu njëkk moo di nappkat yu Kayaar ak yu Mboro. Xam ngeen ne coow li bari na ca lool. Nappkat yi féete sa Tëngéej nag ñu ngay sàkku seen i naataango yu féete sa Kayaar, Mboro ak Guet Ndar ñandaaxub dal, waaye dox ci lu andi jàmm suñu mbokki lébu yi, rawatina askanuk napp gi. Nañu nag nappkat yooyu nga xam ne ñoom ñoo féete sa Tëngéej, nee nañu benn bopp lañu, kenn mënu koo xar ñaar, bopp ba tànk ñu ni neen la. Kon nag warees naa mën a ñàkk. Ibrahima wala sax Pierre Mboup, moom mooy président bu commission prévention des conflits ci réseau national bu comité locaux yu nappum artisanal bi. Ñu teewlu ay kàddoom ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Ñun ñooy daje ci géej gi, te période bi ñu toll mënul nekk période liggéey ñuy xeex ko xuloo. Kayaar mënul bàyyi Ndar, Ndar mënul bàyyi Kayaar, Mboora mënul bàyyi Kayaar, Kayaar mënul bàyyi Mboora. Ñun li ñu war a def mooy joxante loxo pour fexe lu suqali sunu géej gi am ay jafe-jafe, ndax sunu géej dafa am ay jafe-jafe, waaye ñuy xeex sunu biir rafetul, jaaduwul te mënul a nekk. État de force reste à la loi. Un état doit être fort. Amul réew mi kenn ku fi war a nekk, état bi nekk fi, mais histoire bi waroon naa jeex bu yàgg. Ana état bi? Ana li ñu am? Démb ñu ngi def 4 avril, génne lu dul jeex ba pare bàyyi benn histoire boo xam ne mi ngi law ba bëgg a jur lu kenn xamul lu mu doon. Mais loolu il faut ñu arrêté ko. Te maa ngi def appel que ni Kayaar ñu ngi leen di wax ñu bàyyi coow li. Ndar ñu ngi leen di ñaan bu kenn jóge Ndar ñëw Kayaar pour coow. Waa Mboora na ngeen reste tranquille.
Mu ngoog Pierre Mbuub daaneel ay kàddoom, jàppale ne kon foofee sa diwaanu Mbuur it nappkat yi yëkkati nañ seen kàddu wooteek jàmm, mu di coalition des acteurs de la pêche du Sénégal, ñu tënku ci CAPS. Nee nañu nag sàkku nañu seen i naataango yu féete Kayaar ak Mboro ñu ànd ak xub dal, te nguur gi nag na si jóg ca na mu gën a gaawee, lu ko mooy rek loxo mën naa dar gémmeñ. Ñu ànd Seex Alioune Badara Sonko.
Jàppante yi métti yi nga xamante ne fan yi moom lañ nemmeeku ci diggante ay nappkat yi Guet Ndar ak yi Kayar, Coalition des acteurs de la pêche du Sénégal di CAPS, ñoom ñi ne ñoo ngi koy naqarlu, ndax jamono ji seen secteur bi laaj na leneen lu dul réeroo. Buñ sukkandikoo ci communiqué de presse bi nga xamante ne moom lañ fësal te seen président di Alioune Thiam daal di koy xaatim, bokk na ci li muy naqarlu mooy bile taxawaay yi nga xamante ne nappkat yi moom lañ am, ndax jamono ji seen secteur bi jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel doy na sëkk ngir ñi mën a jàmmaarloog ñoom, waaye du réeroo bi nga xamante ne jamono ji fës na ci yenn ci ay nappkat. Ba tax na sax moom mu leen di ñaan ñu dellusiwaat seen xel, xam ni lii réeroo la te réeroo tamit mënta ñàkk ci ànd. Président bu Coalition des acteurs de la pêche du Sénégal moom jàpp na jamono ji secteur napp gi dañoo war a def say ngir jàmmaarloog jafe-jafe yi nga xamante ne moom la secteur bi di jànkoonteel. Ba tax na sax ñoom ñi ne seen kuréel bi di CAPS dina jël en charge ñëpp ñi nga xamante ne am nañ ay gaañu gaañu ci yile affrontement yi nga xamante ne daanaka ñu bëri dañ cee am ay gaañu gaañu yu métti. CAPS nag di rafetlu taxawaay bi nga xamante ne jëwriñ bi yor wàllu napp gi di nga xamante ne mooy Pape Sagna Mbaye amal na ko ngir jéem a jubale yile parti, waaye tamit di ñaan kilifa diine yi ak ñi nga xamante ne ñooy acteur de la pêche yëpp ak foo mën a bokk ñu soobu seen loxo ngir médiation mën a am ci biile réero bi nga xamante ne moom lañ nemmeeku ci diggante ay nappkat.
Gaañaa ngay wootee jàmm ci coow li, waaye jàppale ne dafa mel ni nappkat yu Kayaar ak yi Mboro dañoo joxe nopp bu bon bi, maanaam seen kàddu yooyee de dafa tàbbi si noppi ku tëx, ndax ku si nekk fa nga teg sam tànk nangoo ko dellu. Sagar mu ngay des di xeeñ ba léegi si ñaar ñi nga xam ne ñooy nappkat yu Kayaar yi ak yu Mboro yi. Ñu ànd seet taxaw seetlu bu Pierre Claver Puy Mbay Talxuma.
Coow li jeexagul ci diggante ñaari camp yi nga xamante ne ñoo jàmmarloo. Ñii dëkkee Mboro xam ne daal kenn mënul soppi seen façon gu napp.
Dañuy napp, xëy na ñoom ñu ni ñun li ñuy nappe ñoom ànduñu si, te ñun lii ñuy nappe du loo xamante ne day yàq jéeg, ndax suñu zone la ñu nekk. Mais toujours dañuy ñëw fekk ne suñu zone di dagg suñuy mbaal. Bu ñu waxee ñoom ñuy politique ni lii ñuy dagg état daka aaye, te état aaye wu ko, ndax yàgg nañ ci liggéey, moo jiitu suñu dund.
Ca Kayaar moom ñu xam ne yoon dinañ ko appliquer foofu te lépp li nga xamante ne tere nañ ko jëm ci wàllu monofilament yi dinañ ko appliquer.
Li nga xamante ne moom la ñuy wax ci code de la pêche, ndax jàpp naa ni arrêté bi nga xamante ni moom la ñu waxoon ni moom la Kayar amoon depuis 1986, yaakaar naa ni 1972, yaakaar naa ni si la histoire bi nga xamante ne moom la ñu njëkk histoire ak Gendar yi. 98 état di doog a xam ne dañoo war a saytu géej. Bi ñu demee ba 98 état di doog a xam danoo war a saytu géej. Booba xeexuñu woon monofilament, li ñu doon xeex mooy filet dormant, mbaalu sabal. Mais bii nga xamante ne moo gën a pire mooy le monofilament, c'est interdit par le code de la pêche.
Laaj bi kay mooy nan la solution mën a amee suñuy dégloo ñaari camp yi. Nappkat yooyu lee, rawatina waa Kayaar, xam ne dootuñu waxtaane tekk ministre bu ñu dénk wàllu napp gi. Li ñuy ñaan moo di daal Macky Sall, njiitu réew mi, mu dugal loxoom ci mbir mi.
Xam ngeen ne njiitu réew mi président Macky Sall démb si ndajem conseil des ministres ba mu ngay sàkku ci équipe ba ngir nag ñu accélérer mboolem projet bu nga xam ne lañ sa jublu moo di méngatle jamono, maanaam moderniser sunu nappum artisanal bi, nappum cosaan moomee. Jàppale ne kon sunu gay sunu sax njiitu réew mi président Macky Sall mu ngay xam ne kon nañu gën a baral liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko am jëm ci aménagement yu aire de débarquement yi, maanaam quai de pêche yi, waaye nag bërëb ya nga xam ne fa la ñuy liggéeyee di soppar ñi lay bawoo sunu géej, waaye it renforcer programme bi nga xam ne dafa jëm ci jàppale nappkat yi ci ay gilet ak ay moteuru gaal ak nag yu nga xam ne dañu ko subventionné, daanaka lañ ci joxe bariwul. Président Macky Sall gis na ne kon nag urgence la ngir ñu taxaw waxtaan xool nees mën a def ba wàllum aménagement jëm ci habitat, cadre de vie bu askan wi nga xam ne ñoom ñoo dëkk, ñoom ñoo yëngu ci wàllum napp mi. Ba noppi it xam ne kon faw ñu jëlaay matukaay jëm nag ci conseil présidentiel bi nga xam ne warees nañu ko woote, ñu daal si taxaw ni mu gën a gaawee. Si moo fay conseil présidentiel boobee da jàppale ne Syndicat national des travailleurs de la pêche ak aquaculture du Sénégal nee nañu loolee nag mbégte la te moom yàgg nañu ko xaar, kon nag bu ñu ko tëggee rek dafa ñëw ci waxtoom. Oumar Dramé, secrétaire général ba, ne da nekk occasion ngir nag ñu mën a rek aborder mboolem jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel ci napp mi.
Waaw, parce que napp gi dafa bëri problème. Bu weesoo li nga xam ne moo dox diggante waa Kayar ak Mboro, napp gi dafa bëri problème. Te problème yi dara waralu ko lu muy jën bi manqué na, waaye licence ak autorisation de pêche yi ñu ngi fi ba léegi. Donc loolu nekk jafe-jafe bu rëy boo xam ne jógewul fenn lu muy ci nguur gi, parce que ñoom ñooy joxe autorisation yooyu, ñoom ñooy signer licence yooyu ak ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo jóge bitim réew. Fàtte ne Sénégal am na ñu bëree bare ñoo xam ne ñooy dund ci napp gi, moom mooy seen dund sax ba mu jeex tàkk. Ñi ci des peut-être de manière indirecte, muy jaaykat yi, muy mareyeurs yi, muy ñeneen ak ñeneen, ñu ngi dund ci napp gi. Te nag napp gi tam amaana yemul foofu, ndax ñu ngi wax ay fibre de verre, Pour gaal yoo xam ne dañuy gën a mën a adapté ci contexte bi nga xam ne ci lañ toll. Ñi ngi wax ay mbirum GPS pour localisation gaal itam mën a yomb, ndax am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy réer géej, problème yooyu souvent dañ koy fàtte. Ak mbirum gilet de pêche yi ba léegi nga xam ne ñenn ñi ba léegi mënuñu fexe ba adopté ko parce que cosaan la ñuy demee. Donc yooyu yëpp nekk ay xeetu problème yoo xam ne dafa jot ñu mën cee taxaw. Président de la République nag, peut-être man pour man li mu waroon def conseil des ministres, peut-être defu ko, en tout cas communiqué bi feeñulu ko. Mooy lan? Wax ci événement yi nga xam ne am na diggante Mboro ak waa Kayar ba Guet Ndar di ci dugg. Waroon na au moins, ne serait-ce que pour la circonstance et de manière vraiment solennelle, mu condamné fitna gi nga xam ne moo am, condamné ko, ñaawlu également, jaale sax njabootu ki nga xam ne nee nañu ñàkk na ci bakkanam. Mais yooyu yëpp communiqué bi génnewu ko. Lañ cay xaar nag mooy peut-être plus tard conseil présidentiel sur la pêche boobee amaana dina mën a wàññi jafe-jafe yu bëri. Mais nag mu bañ a nuroo ak yeneen conseil présidentiel yoo xam ne quand même woote nañ ko fi ci wàllu peut-être sécurité routière, ci geneen fànn ak yeneen ak yeneen, mais ba léegi ay problème ñu ngi fi. Kon nag dafay des léegi nag ci nguur gi, mais tamit ci acteurs yi nekk ci napp gi, ñoom tam ñu def ci seen wàll ba peut-être yëf yi mën a réussir, parce que problème yi quand même ñun mënuñ cee dëkk, il faut quelque part que ñu traversé ko mu jeex benn yoon.
Problème yi, Mamadou Fofana, daanaka conseil présidentiel bi dina war a nekk occasion nag ñu waxtaane ci sunu géej gi nga xam ne caxat-caxatee nañ ko.
Xam nga, ba léegi nii rek conseil présidentiel ci wàllum pêche bañ koy wax.
Yàgg na.
Dafa yàgg, parce que tamit finalement ñun tamit il faut ñu interroger wu véritablement ci taxawaayu suñu autorités yi. Wàllum napp gi dafa am problème, loolu nekkatul information, ñëpp xam nañ ko et ses dégâts collatéraux yu mu indi, yu mu jur. Mais loolu waroon na tax depuis ñu organiser conseil présidentiel. Nit ñi xam nañ ne lépp problème lu ko indi mooy licence de pêche yu ñuy distribuer comme de petits pains. C'est ça la vérité aussi. Gaa ñi di napp napp gu jéggi dayoo. Ku ñuy jox 100 000 tonnes par at nga di ko napp, géej googu lan moo fay desati?
Nga ne waa de.
Ak la nga fa nga xam te ne nii moom la fa indi, écosystème bi ngay yàq, ñi nga xam ne mënatuñu dem màngaani, dislocation des familles, ainsi de suite. Donc la mu jur ci ay problème dafa bari. Waruñu nekk sax moment bi naan ñi ngi wax ay conseil présidentiel. Bañ ko waree def dafa yàgg, parce que mbirum napp bi ci boppam moo nekk loo xam te ne nii waruñu ko nekk di ko fowee, parce que ñi ciy yëngu ci ay doomu aadama dafa bari. Ñii ñi ngi ci napp gi, ñii ñooy dem géej bu ñu paree, ñii ñooy génn jaay, ñii ñooy femme transformatrice, ñii ñooy dem 4 heures du matin yeewu à le risque et péril pour uti ji loolu pour mën ci dund, ñii ñooy charpentier yi, ñoom ñooy defar li nga xam te ne ni moom mooy gaal yi. Kon donc ñi ciy dund autour de cette activité là dafa bëri. Kon donc loolu waroon na tax justement ñu jéem a xool nu ñuy régler problème bi. Mais li fi nekk ay dinañ organiser conseil présidentiel, yooyu yëpp du taxawaayu kilifa. Lu ne kët lu ne jonn moo koy faj. Il faudrait que ñoom ñu toog xolli góom bi, waxtaane ko seen biir, ñu trouver ci solution une bonne fois pour toutes. Te solution bi nekkul lu dul il faut suspendre li nga xam ne moom mooy les licences de pêche yu fi nekk, ñu jéem a waxtaanaat ba trouver accord, xool nu ñu mën a dimbalewaatee, suqalewaat li nga xam ne mooy le milieu de la pêche. Bu ko defee ñu mën a weesu yenn problème yi.
Loolu mooy fulla. Ñu waxtaanee kon projet de construction jëm ci benn gare maritime bu ñu bëgg sanc sa Yaraax. Projet la bu ministère bi ñu dénk wàllum napp mi. Loolee nag askan wa mer ba futt la ñu sa def, ndax nee nañu bu ñu ñëwee ba seen ab gox di fa sanc ab gare maritime, jot na nag ñoom it ñu ñaax leen ci, wax leen ci, sensibiliser leen si, wala ñu boole leen ci projet bi. Mais daanaka nag dañoo jékki-jékki rek gis ñu tàmbalee sanc, te loolee ci boppam duñu ko nangu, kenn yëgalu leen. Kon nag kenn du ko samp seen ab gox. Loolee nag seen xeex boobee bokk na ca ka leen say jàppale moo di Thierno Alassane Sall ma nga xam ne woote woon na fa janox taskatu xibaar yi. Ñu ànd seex Fatou Mbaye Diop, Babacar Mar.
Sonn di xeexal seen bopp, askan wa yeewoo ca Yaraax Hann Montagne Dalifort, ñoom nag daal di woo Thierno Alassane Sall, àndandoo dox jëm ca terrain bi nga xam ne moom moo war a doon gare maritime ba ca Yaraax.
Ñu gis fii mur bi nga xam ne dafay fàttali mur de Berlin, di xàjjale Yaraax ci ñaar ba ñett, di tere waa Yaraax di dem. Mur bi dëppoowul ak charte réew mi. Ni lii du jaaduwut, te bu fekkee ne liñ fi doon liggéey njëriñu askan wi la, ñoom ñooy gën a sawar yàkkamti woon askan wi ngëneel li fiy juddu. Ci wàllum bateau yu ñuy war a utiliser, yan xeetu bateau la?
Ci wàllum xëy yi fi nar a juddoo, yan ñan ñoo ciy bénéficier? Waaye boo gisee ñu bañ a wax ak population Yaraax bi, dafa fekk ni amuñu tontu ci yooyu may wax.
Ab gare maritime ci Yaraax doon ab projet bu ministère de la pêche di xamle askan wi nga xam ne nee nañu amul benn étude ci wàllu woowee.
Mais 9200 mètres carrés amul étude d'impact environnemental et social, amu ci, amul discussion ak kenn. Moom daal jaay doole la ñëw di ko jaay population Sénégal.
Mu mel ni ne tension mi ngi plané fii, ndax nag site bi ñu clôturer ko, askan wi bëgg fee jaar te mënuñu ko, gendarme ya taxaw fa ngir rek daal di koy sécuriser.
Jaajëf Fatou Laye Mbaye Diop. J'espère que du mel ni comme sunu gare maritime ba nekk Tëngéej, nga xam ne tabax nañ ko ba pare def ci xaalis te mu ngay xuur, daanaka daanu na. Ñu waxtaanee kon si diwaanu Ziguinchor, liggéeykat yi nekk ca mairie ba toogaanu ñaxtu la ñu woote démb. Nee na dañu koy dàbbaliwaat tey jeex ëllëg ci àjjuma ji. La ñu bëgg moo di wañ loxol Ousmane Sonko seen maire, ngir nag mu daal di am acte administratif bu nga xam ne daf koy daal di signé, su ko defee ñu mën a yokk seen i salaire. En tout cas nee nañu loolu la ñu bëgg ca moom. Habib Goundiam ay kàddoom ñu teewlu ko, Abdourahmane Diallo moo yor seen kàddu ñoom it.
Nekkoon nañ ci mouvement de grève depuis presque 6 mois. Ba ñu mujjee trouver un accord avec toutes les autorités, avec l'association des maires et l'association des présidents de département. Mais ñu gis ne depuis lors suñu njiit defuñu ci dara li nga xam ne daf ñuy yóbbu ci kanam. Weer de ñu gis ne effectivement dara defuñu ci dara. Ñun fi ñu nekk d'abord muy la mairie de Ziguinchor, muy la mairie de Ziguinchor, la commune de Ziguinchor. Ñu gis ne depuis lors dara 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 defuñu ko ci. Mais dañu gis ne diisoo ak waxtaan bi jurul dara. Loolu nag il faut ñu fësal maintenant lépp li nga xam ne moo nekk si ñun. Mais dafay gën a accéléré wu, parce que déjà wax naa la tey sitting la ñu def ba 11 heures, ñu dellu suñu liggéeykaay. Suba dinañ liggéey ba 10 heures, ñu dagg liggéey bi, débrayage la ñuy def suba, ñibbi suñu kër. Gannaaw suba dañuy liggéeyaat ba 10 heures, ba 11 heures du moins, ñu daggaat suñu liggéey, ñibbi ba lundi.
Waa mairie ba nag tontu nañu ka ñu toftal sa Ousmane Sonko di adjoint ba El Hadj Sayer Faye lay wuyoo. Nee na kuy boot muy cëkk doo ci boole gamba. Mairie ba ci boppam amul koppar bu nga xam ne sa mën na kaa doxee ba yokk ay salaire, te ñoom ci boppam dañoo mën a ñaxtu rek, waaye kenn mësu leen dikk yokkum salaire. Ñu teewlu ci ay kàddu moom El Hadj Sayer Faye.
Mairie bi amul koppar boo xamante ne pour fay xaalis boobu, parce que budget bi voté nañ ko et on est au mois d'avril et en cours d'exercice.
Yaa ngi doon wax 18 millions.
Parce que xaalis bi bañ ko defee simulation, maire ba mu yëgee coow li daf ma ne naa ko defee moom lay simulation 18 millions le mois, ce qui fait une augmentation de 55% de la masse salariale. At bi mu nekk 223 millions. Donc suñ masse salariale at bi yëpp day dem ba 800 millions. Loolu mairie Ziguinchor attanu ko, recette yooyu amu ko. Moo tax ma ne ñii dañuy politique, ñii dañuy politique.
Ñu waxtaanee Agence nationale bu statistique ak démographie. Dafa am benn étude bu nga xam ne dañu ko def jagleel ko ci kër yi ak mi ne daan doole yi nga xam ne ñoom ñoo cay liggéey, jëm ci liggéey yi nga xam ne daanaka non rémunéré des ménages sénégalais, noonu la ñu ko tuddee, jëm ci li nga xam ne moom mooy togg mi, defarum añ bi ak togg bi, ndekki, añ, reer, waaye it taxawu xale yi, préparé leen daate ñuy dem jàngi ak yeneen ci ay xeetu liggéey. Nee na loolee dana tax ñu bàyyi ci xel, te loolee it ñu mën a évaluer ñaata milliards la mënoon a andi ci sunu PIB national. Abdoul Aziz Sow Dabakh Madani Marega.
Liggéey yi soxna yi di def ci kër yi te amul payoor bokk na lu ëpp luy jël ci temps wu soxna yi. Boo ko xaymaa ci atum 2021, mu war a toll ci lu ëpp 7000 ci ay milliards, teg ci valeur ajoutée bu war a ëpp 2000 ci ay milliards suñu koppar.
Koom-koomu Sénégal am na ci lu day ne 2500 milliards yoo xam ne daanaka ñi ngi koy liggéey ci biir kër yi, waroon a dugg ci li ñuy wax PIB, waaye dugg ci.
Doonte dayo bi yëpp am na ko, teewul lu ni mel bu ñuy xayma tolluwaayu koomu réew mi duñu ko ci boole, te moo ni dey lu am solo la ci.
Nekkul ci xaymawu koom-koomu Sénégal. Kon ngeen xam ne koom-koomu Sénégal dépassé na ci xayma bi ko ANSD xayma.
Liggéey yooyu, bu ñu koy misaal, mooy bépp liggéey bu soxna yi di amal ci seenub kër.
Ci lu mel ne toppatoo xale, ci lu mel ne toppatoo mag, ci lu mel ne togg, ci lu mel ne nettoyage.
Gëstu gi kon dinañu ko jébbal experts yi ngir ñu gën koo fullaal, waaye itam boole ko ci xayma yi saa yu ñuy xayma tolluwaayu koomu réew mi le.
Ñu waxtaanee wàllu politique. Xam ngeen ne tey alxames 6 fan ci weeru avril si la ñuy door mbindu mi ci liste électorale yi, ndax dañu dëgmal présidentielle 2024. Opération boobu na daanaka 6 fan ci weeru mai lay buur. Période bi diiru ko benn weer képp la si la ñu ko tënk. Ña nga xam ne nag dañoo bëgg a voté, fa ñu dem xool ji, waaye it ñu mën a tënku ci mboolem luy norme wala règle yi nga xam ne mooy tax ñu mën ci rek mën a bokk. Bokk na ca mooy primo votant yi, ñi masul voté, waaye nag électeurs yi nga xam ne dañoo changé fa ñu dëkkoon, war a changé it fa ñuy voté. Naka noonu it am na yeneen ñu nga xam ne ay coppite yu ci am ci wàllum statut civil. Ñu ànd ci leeral Yàlla San Balde.
Bokk ci jongante présidentielle yu 2024 yi nag, citoyen yi nga xamante ni bëgg nañu am seeni carte nag, am nañu weer li ko dalee nii ci alxamis gi 6 fan ci weeru avril ngir mën a jot seen carte électeur. Révision yi nag daañ ko tàmbali ci alxamis gi diirub benn weer daanaka fii ba 6 fan ci weeru mai di date bi nga xamante ni moom lañ ko appal. Ñi nga xam ne nag mën nañoo bokk ci yooyu les révision nag, daanaka ñeenti catégorie lay doon. Ñu ci njëkk nag mooy ñi nga xamante ne ñu mës am carte électeur, mu di primo votant yi. Ñoom ñooñu seen at nar a toll 18 at ci bés bi nga xamante ni moom la ñu amal yooyu la élection présidentielle di le 25 février. Âge bi nga xamante moom la ñu àppal ngir mën a bokk ci jongante fii ci mim réew. Raf ci dolli it ci ñi nga xamante ni ñoom it dañoo bëgg a soppi seen bërëb bi nga xamante ni fa la ñuy voté, mu di seen adresse électorale. Noone it ñi nga xamante ni si seen carte d'identité dañoo am mention "ne peut pas voter", ñoom it mën nañoo dem ci nga xam ne mooy commission yi ngir mën a yeesalaat seeni carte. Ñu ci mujj nag mu di ñi nga xamante ne dañoo bëgg a changer statut, maanaam militaire ak paramilitaire yi nga xamante ni dañoo génn l'armée dugg ci vie civile bi, ak ñi nga xamante ni dañoo jóge vie civile bi duggaat ci biir l'armée bi, ñoom it bokk nañu ci bile révision. Ñoom ñooñee nag am nañu benn weer ngir rek mën a conformé wu ak loi bi. La ko mooy nag duñu bokk benn yoon ci jongante yi nga xamante ni moom la ñuy waajal jëm ci présidentielle 2024 yooyee.
Ay leeral daal di bawoo ci njiital GRADEC di Babacar Fall. Moom dafa gis ne ñi nga xam ne dañoo réer seen carte électeur daf leen a réer, seen carte d'identité daf leen réer wala ñu sàcc ko, ñooñee ngir ñu mën a nag amaat duplicata, faaw ñu dem commissariat ñu wut certificat de perte. Waaye ñi nga xam ne ñoom nag mësuñu am carte d'identité, daanaka nag yii la élection sax duñ si bokk, ndax nag boo déposé dina jël lu mu gàtt gàtt 45 jours ngir sa carte d'identité mën a pare. Babacar Fall ay kàddoom ak Alassane Baldé.
Xam ne masuñu am carte d'identité, ñooñu dañuy jël seen extrait de naissance, ñu dem ci commissariat de police wala brigade de gendarmerie, ñu bind pour am carte d'identité. Mais carte d'identité bi bala muy génn, li ci ëpp dina am des fois lu ëpp weer, waa 45 jours wala 2 weer. Bu boobaa carte d'identité bi boo ci jot day fekk déjà commission bi liggéeyam jeex na, parce que commission bi un mois lay durer. Seen carte d'identité dafa réer, ñooñu ñoo gën a yomb. Foofu da ngay dem maanaam ci commissariat wala brigade de gendarmerie, wala bu fekkee am nga ay possibilité dem daaf, nga dem nga def lu ñuy wax demande de duplicata. Waaw, bu ko defee dañ lay defal donc demande de duplicata, maanaam comme yow yaa ngi woon ci base de données bi, dañ lay génnelaat benn carte d'identité boo xam ne daanaka données électorales ak données d'état civil yi donc muy fi. Bu ko defee nga téye ko, bu bisu élection nga dem voté. Yow moom du soxla ngay dem ci commission, da ngay dem rek nga def demande de duplicata, ñu defaral la sa carte, comme sa carte dafa réeroon te amoon na données électorales ak données d'état civil, kooku moom du soxla ngay dem ci commission.
Mu ngoog, daanaka coow li yëpp fii la war a nekke, maanaam ñaax seeni militant ndaw ñi ñu dem bindu ji, ndax ala kulli haali faw ñu dem élection.
Ndaw ñi ñoom lañ ci ñaax, parce que ndaw ñi souvent ñoom ñooy def différence, wala bokk nañu ci ñuy def différence bu élection amee, rawatina présidentielle, parce que expérience alternance yi nga xam ne am nañ ko fi, ñaar yi nga xam ne jot na fee jaar, gis nañu quand même impactu ndaw ñi, rawatina ñi ñuy tuddee les primo votants, mooy ñi nga xam ne bii mooy doon seen woote bu njëkk. Ñu toll ci majorité war a mën a woote seen première élection. Mais seulement Babacar Fall junj na ko bu GRADEC, mooy diir bi nga xam ne moom la ñu jàpp ne ci la ñuy def révision exceptionnelle bi dafa gàtt. Fàttali rek ne période bi daf ñoo waroon yóbbu ci révision ordinaire. Révision ordinaire bu doon ne am na, dafa waroon tàmbali le 1er février, jeex le 31 juillet, soit au moins 6 mois yoo xam ne ci la ñuy def révision ordinaire. Boobu révision ordinaire la. Mais bii bu fekkente ne dañuy dem ci élection comme février 2024, nguur gi am na possibilité décréter benn révision exceptionnelle. Mooy contexte bi nga xam ne nag ci lañ toll. Looloo waral lii, mais amul benn loi boo xam ne peut-être limité na ne nañ ko yemale ci 3 weer, benn weer wala nangam nangam. Donc problème bi également foofu la. Nguur gi tam mënoon na xalaat ne xëy na weer wi day gàtt, comme février 2024 lañ jëm, mënoon nañ ko gën a tàllal, may ñu bëri également seen chance pour ñu mën a bindu ak yeneen ak yeneen. Mais pour man liggéey bi dëgg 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 mi ngi aju léegi ci nguur gi.
Ci wàllu communication, comme ministère de l'Intérieur moo yor processus bi, ci la ñu war a gën a mën a yokk seen communication ak askan wi, pousser nit ñi vraiment ñu dem woote ji. Mais bu weesoo ñooñ tamit, acteurs politiques yi nga xam ne ñoom ñu ngi séentu ngañaay ci élection yi, ñoom nañu mobiliser seeni nit, ñu dugg tam ci biir askan wi, mobiliser nit ñi ñu dem bindu ji wala régulariser seen situation, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne seen carte d'identité dañ lay bindal ne peut pas voter.
Ne peut pas voter, waaw.
Genre yooyu, wala boog mu am différence entre yow liñ la bindal sa carte ak peut-être fichier électoral bi par rapport ak bureau wala centre ba nga war a dem. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne c'est le moment vraiment ñu corriger ko. Mais bu dee acteurs politiques yi bëgg nañ ngañaay seeni ay leaders, moment bii la ñu war a positionner, parce que dama koy fàttaliwaat, Sénégal dañuy ne 7 millions d'habitants, mais ñi nekk ci liste électorale bi bu weesoo 6 million soriwut, te pourtant ñay voté réellement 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 weesuwuñu tam 3 millions. Ça veut dire que benn minorité mooy décider pour la grande majorité. Xoolal 3 millions ba 17 millions, ana 14 millions yeneen yi? Peut-être boo dindee ndaw ñi ak mineurs yi dina am luy des, mais ça n'explique toujours pas ce gap qu'il y a, loo xam ne ñu bëri tam mënuñu ko comprendre, pourquoi toujours élection bu amee ñu néew ñooy dem voter di par rapport ak à une grosse population boo xam ne foofu la Sénégal toll. Kon nag enjeu bi des na léegi ci loxoy acteurs politiques yi, parce que ñoom ñëpp am nañu calendrier bi, xam nañ ne révision exceptionnelle commencé na, ñoom nañu mobiliser wu. Dégg nañu nag ku ci nekk ak sa stratégie, comme waa PDS fan yee ñoom nee nañu un militant 10 inscrits. Waa opposition bi, waa Yewwi Askan Wi, ñoom tamit ñu ngi doon dérouler wër ndombo, maanaam mobiliser seeni ay nit ci biir gox goxaan yi, mais def naa doyut. Ku ci nekk na impliqué wu pour yokk sa ngañaay yi par rapport ak élection bi nga xam ne ci lañ jëm, parce que élection la quand même bu crucial pour le Sénégal.
Élection yooyu, jàppale ne diaspora africaine basée sa Europe ñee nañu nag ngir lépp daal di aw ci yoon, jàmm daal di am ci arène politique bi, faw waay politique yi ñoom it maanaam accepté toog waxtaan, dialogue boobee nga xam ne ñu ngi leen ci woo. Ay kaddu la yu tukkee ci association diaspora africaine boobee te ñu féete ca Europe. Ñu teewlu si ay kaddu yu tukkee ci Mariam Jongi Dongi.
La mission de la diaspora africaine en Europe veut ici et maintenant interpeller la classe politique sur sa responsabilité.
Ñun waa mission diaspora en Europe ñu ngi interpellé classe politique bu Sénégal, nañu dox jàmm ngir dalalu xelu askan wi te bañ a tout le temps di woote ay fitna, ndaxte loolu jëmalul Sénégal ci kanam, ndax Sénégal wone na réewu démocratie la, réewu état de droit la, te ñëpp tamit war nañu respecter institution yi, ndaxte loolu mooy dëgëral réew.
Doit pas être quelle que soit sa position.
Aca mu ngo Mamadou Fofana, laata ñuy jeexal tàggat yaram, jàppale ne kon conférence la ñu woote jan wax taskatu xibaar yi, mu di kuréel gi ëmb kon ñi daan yëngu ci wàllum basket, muy góor ñi di jigéen ñi, ak waa Convergence pour le renouveau du basketball sénégalais. Ñoom nag ñu ngay xam ne ni neexul ba neex, waaye Babacar, maître Babacar Ndiaye, na mu yore woon fédération bi dara aw ci yoon te metti na leen lool nag, muy sapaat am dëndëm, waaye loolee duñu ko nangu. Ñu ànd ceex soxna Fall El Hadji Diène.
Ñoom ñëpp ñu dajaloo def waaw say ne doxalinu basket bi jaarul ci yoon.
Révision texte yi lépp, Babacar Ndiaye du koo jël daf ko pour sago boppam. Waaw, pour teewi bakkanam rek la ko defee, parce que boo jëlee mu ne membre comité directeur sortant yi dañuy voter, loolu amul fenn.
Mëntuñu bàyyi navigation à vue bi comme ni mu def actuellement, querelle de personne dañ ci sonn.
Doxalin bu nuy ŋàññi saa su nekk, mu am ay échec yuy toftaloo, équipe nationale yi respecté wuñu calendrier bi, bëri na ci ay lënc lënc yoo xam ne moo ëlëb acteurs yi addu.
Moom xam na ni nekkul si yoon, moo tax muy empressé wu, xam nga, gauche à droite. Xam nga Babacar Ndiaye, ku xam Babacar Ndiaye xam na ni du avancé mukk datu élection.
Xool nit ki ñu nekk, ku nekk ak sa compétence fu mu nekk, ñu booloo nekk benn, restaurer waat suñu image.
Assemblée générale bu Fédération sénégalaise de basket jàpp nañ ko 6 fan ci weeru mai bi ñu dëgmal, waaye ñoom jàpp nañu ne dara rek teguwul ci yoon. Tax na sax bis bi ñu jàpp ngir rek dakkal candidature yi àllarba ji la, 5 fan ci weeru avril, waaye ba fii moom mi nga xam ne mooy candidat sortant bi kese la ñu gis mu samp ndëndam.
Ayca, mu ngooka laata ñuy dem ci Mamadou Fofana, Simon. AG bi dem tàmbali naa am coow. Doy na waar de.
Ah mais compétition boo gis nag nii la. Mais c'est vrai que nag coow li moom yàgg na, parce que Yàgg na ci basket bi depuis que Baba Tandian nekkatul président.
Yàgg na ci basket bi.
Gis nañu ba maître Babacar Ndiaye jël la relève. Du ma ne nag xëy na lii wala lee moo tax, mais ci ayu maître Babacar Ndiaye xuloo yi bëri na. Xuloo yi bëri na, xëccoo bi bëri na, werante gi bëri na. Lan moo ko waral? Te tey jii peut-être moom mooy aboutissement bi.
Mooy aboutissement bi, parce que quand même, quoi qu'on dise, famille basket bi yàgg na indi ndam Sénégal.
Wax fa dëgg.
Lan moo xew ba peut-être ñii ñëpp mobiliser wu pour contre maître Babacar Ndiaye? Maître Babacar Ndiaye tamit, est-ce que ñu ngi xaar tontoom? Est-ce que amul argument yu valable yu mu leen mën a opposer? Li leer ba leer mooy moo fi nekk gum, moo fi nekk gum, te xam naa léegi mandat bi jeex. Ndax day sampaat ndëndëm, am na ci droit, ndax day gagné, loolu mbiru sunu borom la ak waa famille basket bi. Mais nañu jàpp rek ne depuis démb, képp ku bëggoon bokk ci comité directeur bu fédération sénégalaise bu basket, bëgg tam nekk candidat président fédération bi, candidature yi bouclé nañ leen depuis démb 18 heures. Te conformément à la réglementation ak circulaire bi nga xam ne moom la fédération bi mujjee génn, je pense c'était le 21 mars boobee également, ñu jàpp ne weer moo des ci kanam pour élection mën a am. Bu boobaa la ñuy xam kan mooy bokk ci comité directeur bi. Bu boobaa également dinañu xam ndax maître Babacar Ndiaye day faluwaat wala keneen a koy wuutu. Li leer ba leer daal mooy famille basket bi ñu ngi xuloo seen biir, mais soxla nañu sérénité quand même, parce que le basket également est confronté à d'énormes difficultés.
Dañoo gëj a am ndam sax.
Dañoo gëj a am ndam.
Déliquescence.
Dañoo géej a am ndam, te ndamu basket nag, wax dëgg Yàlla, soxla nañ ko. Parce que balaa football bi, basket bi moo ñu doon indil ay satisfaction yu baree baree bare bare. Dem nañu coupe du monde, c'est vrai, amuñu fa peut-être ndam, mais au niveau africain, muy góor ñi muy jigéen ñi, yàgg nañoo indil ndam Sénégal. Donc nañu xool seen biir, ñu observer leen, mais ñoom tam ñu dem ci calme ak sérénité ba xëy na cëppaandaw ga ñu xam ndax keneen mooy toog wala maître Babacar day toog. Mais li mënti am ba des daal mooy Sénégal soxla na ndam ci wàllu basket, parce que football bi jëlaat na yëf yi, mais basket bi également warut mën a des ginnaaw.
Mu ngoog, Madou Fofana, coow li, est-ce que du sax moom mooy delloo ginnaaw suñu basket bi?
Waaw, xam nga tey li mel ni ay basket, football dafa bokk ci loo xam te ne nii fierté wu Sénégal la. Donc mbir yi kenn mënu ko sorxo sorxo. Il faudrait que yëf yi tamit muy am une gestion participative et inclusive. Mu démarrer ci ministre des sports. Waruñu ci lu toll ni discipline bu toll ni basket ñu nekk ci problème yi. Maître Babacar Ndiaye am dikkal beneen côté, moom it mi ngi naan woy ñoom Baba Tandian consort. Mais nit ñi am nañ droit booy jiite, mais ñu critiquer la.
Mooy yoon sax.
Nit ñi am nañ droit bu mbir yi doxul ne la mbir yi doxul. Yow yaa ko wax léegi ni waxoo basket bi dafa daan. Waaye c'est vrai, moom nekkul ci terrain bi, mais am na ñoo xam ne acteurs yi, est-ce que mettre nañ leen ci conditions yi ñu war a nekk? Est-ce que def nañ liggéey yu war petite catégorie bi? Est-ce que tey ñi ngi ci conditions yu leen mën a permettre tey basket bi mën a ñu gën a mën a performant? Loolu nit ñi dañ ci am droit pour wax ci. Beneen bi di élection, mënuñu ko def aussi ci xeetu man maa fi nekkoon bëggan am ay mandat illimix aussi. Loolu mënul nekk. Li xew ci football bi ak Augustin Senghor moom moo xew feneen ak feneen. Ñoo xam ne dañuy bëgg a ngoy ci poste ba jamono ba at ba kañ. Pourquoi loolu? Autant yow ni nga mënee, autant noonu la sa moroom mënee. Et tey boo yoree mbir tamit doxul, nit ñi dañ la koy wax. Boo demee ba xam ne tamit mbir yi mënoo ko jëmale kanam, mais nga tegal leen ko fa. Parce que aussi nekkul yow yaa fi dàq jàng wala yow yaa fi gën a boo wala yaa fi gën a kii. Loolu benn la. Beneen bi, ñoom ñi ngi wax ne dafa am ay malversation yoo xam ne nee na dañ ko tudd jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy maître Babacar Ndiaye. Mais ñoom lu tax ñu wax ko, am na fu ñu ko teg. Benn ñaar, tey Les Échos dafa ñëw ci loolu, ci ministre des sports, ministère des sports, ci lu jëm ci wàllum fonds Covid 19 yi. Ñu ne ministère des sports, Les Échos moo ko bind laal wax de, ak DAGE bi Mamadou Ngom Niang. Nee na dafa waroon a jox fédération sénégalaise de basketball 15 millions, ndekete 145 millions la leen jox.
15 millions ba 140.
Ah, loolu nañu bind tey.
Waaw, baax.
Mais ñii wax lii nii def conférence de presse, am nañ droit ñoom it, ay acteurs nañ, ay fédéraux nañ, ñoo xam ne dañ ci am solos loolu, am nañ droit nag ñoom bëgg nañ xam yëf yi nan la demee ak nu mu waree leere. Parce que ñun ñëpp xam nañ ne ci lu jëm ci wàllu mbas mi, moo Mamadou Ngom ñaa di DAGE ministère des sports, am na loo xam ne gars yi ñu ngi ko koy toppee di ko incriminer ak yeneen yeneen yoo xam te nii wax nañ ko ci loo xam ne Les Échos ñëw na ci tey. Donc loolu mënuñu dem tant que amul transparence, mënuñu dem tant que amul une gestion inclusive et participative, parce que loolu boole moom mooy doole. Il faudrait que ku ci nekk joxe ci xalaatam, dugal ci dooleem. Bu ko defee, je crois, bu ñu boolee suñuy doole dañuy am ay ndam.
Donc loolu mooy wax.
Lu am solo, jaajëf Mamadou Fofana le pertinent. Ci kanam ñu jàkkaar.